Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Yandak, nuyu naa leen, di leen siyaar, leen jaajëfal, leen docteur du kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci biir réew mi ka salika ca bitim réew, rawatina xarit yi ak soppeek am jaam bi, di wax ne da nga bees ci chaîne bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu ngeen di seen vidéo bu ñëw, ngeen mën ko daal di seetaan. Boo leen paree, bu leen fàtte aimé vidéo bi, ndax day tax ñu xam ne yéen ñuy bàyyi xel baax. Mbokk yi, dinañ jël vidéo yi di ko partagé, di aimé bu baax a baax vidéo yi, du ñu jàppale tamit di commentaire, ndaxte dafa tax ne day tax ñoo xam ne ñi tam yéen a ñuy bàyyi xel. Aussi tamit ngeen jàpp social bi, ndax dañ ne Table Yandak la solution de social. Te kon ngir ngeen mën a jàpp social bi, il faut que rek ngeen dugal ci seen loxo bu baax a baax a baax, ngir rek ñu mën a dimbali, rawatina koor gi ñu dëgmal, ñu mën a dimbali bu baax a baax ñi nga xam ne seen loxo jotuñ seen ginnaaw, ak ñi nga xam ne tamit ay handicapé lañ, munu bëgg ay pousse-pousse, mënuñu ko am. Yooyu yëpp ngeen jàpp si, surtout nag diaspora bi, maa ngi leen ci woo bu baax a baax a baax. Ñi may seetaan xam nañ ko, du ma tudd kenn, ndax su ma tuddee rek de man dama ku ma limee rek dinaa juum wala ma am ñu ma bàyyi, te kon loolu du ma gënal. Kon yéen waa diaspora bi, yéen ñëpp laa wax, ñëw leen ngeen jàpp ci koor gi bu baax a baax a baax, ñu mën a daal di dimbali néew du doole yi ci ay ceeb ak suukar ak tàndarma, yooyu yëpp. Ndax woor ba ngoon nga jox nit ki, woor ba ngoon nga dimbali ko, mu ndog ba rek tiyaaba ji ñu kenn xamu nu mu toll. Kon waa Amérique, waa Italie, waa France, Portugal ba Turquie, yéen ñëpp maa ngi leen di woo, ba waa fa nga xam ne mooy waa France, Suisse, yéen ñëpp maa ngi leen di woo. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi déggante ak man, yéen ñëpp ak ñu déggantuwut ak man tamit, ku ma bëgg contact, numéro boobu nekk ci affiché ci écran bi, incha Allah. Xeebuñ dara, xeebuñ dara, lu waay joxe rek baax na, ñu mën a koo dimbali ci koor gi ñi nga xam ne mooy ñëw ju doole yi. Mbokk yi, tey damay daal di ñëw dal ci kaw ñi ma daan dal, ndax adduna dañoo toll foo xam ne kenn mënuñoo te suñ liggéey ñu wax ci loo xam si ni luy jëme askan wi la kanam, rawatina nag ci liggéey bi ñu nekk di médecine traditionnelle. Man damay jàpp ne toujours damay dégg cas boo xam ne daf may yéem ne nii naka nit da ko doomu aadama mën a defee, ndax dama jàpp ne ki nga xam ne dafa am problème mu ngóora, ngóora moom Sénégal moom ñëpp xam nañ ne moom seen problème loolu la. Seen problème ñu ci ab en 100 %, 90 % yi ñoom lool. Léegi dañoo gis ne Saaru Mamo Dieng dañu ñëw bokk ci liggéey bi te maanaam raciste bokkuñu ci. Man dama jàpp ne man su fekkee ne yow adduna dox na, nga ne man nga sa métier, man sa liggéey, Yàlla nag mooy mottali. Ñun ñi dañuy sabablu, ba ci man mii di wax ak yéen damay sabablu, mais Yàlla mooy mottali. Loolu moom kenn ku nekk xam nañ. Mais dama wax ne nit ku nekk am na loo xam ne maanaam soo ko dee doxalee rek day xaw a nuru, day nuru trian sax, amul xawaat, day nuru trian. Yow nit ki woo la téléphone ne la dama bëgg, dama amee problème mu ngóor. Yow xalaatal ne nit ki su amee problème mu ngóora, wàllum éjaculation précoce wala faiblesse sexuelle, moo xam problème bu mën a doon ci côté boobu, pression bi mu am benn, dina xalaat soxnaam, ndax soxnaam du mooy Yàlla. Benn, dina xalaat ndax man gëm naa ne sama lii nii su ma ko fajul, sama avenir ëllëg, ndax man dinaa am doom, fekkee amagul doom, ndax man sama avenir dinaa mën a takk ñaareel, ndax man su ma takkee ñaareel tamit, ndax man dinaa mën a sëy moom normal, comme que sama aawo mi ngi fi di muñ. Benn soxna si chaque jour mi ngi xamal jëkkëram dina ko demal faju, demal nga faju, demal nga faju. Am na ci ñoo xam ne seen soxna baax nañ baax boo xam ne ñoom ñoo dem wuti ay garab ñëw di jox seen borom kër ngir ñu mën a faj. Mais am na ci ñoo xam ne seen soxna dañ leen di teg pression bu métti, dem leen faju wala ma dem seeti gaay. Xoolal kooku pression bi am benn, stress bi ñu dund ñaar. Xoolal loolu, Yàlla mu doon ko xam ne mënul borom nag, maanaam ngeen baal ma, loxoom jotul ginnaaw, xam ne ab kii dépasse bi mu liggéey bi mu jox soxnaam rek, bala kaa liggéeyante fu ne dina ko dugg doog ko am. Loolu lépp mu boole ko, mu booy bàyyi li mu jàppoon, ñëw ngàmb yeneen 10 000 francs, ñëw ne la dimbali ma, wala nga woo la téléphone ne la man de damaa am problème mu ngóora, damaa am problème mu diw nangam. Yow nga ne ko ah mën naa laa faj, laaj ko 75 000 wala 70 000, mu dindi ko jox la ko.
Fu ne xam ne am na ñoo xam ne dañoo tegg seen man. Am na koo xam ne nee na ma man sëriñ diw toog ci télé diw di wax nangam ak nangam ak nangam, keroog ba may dem jox naa ko 10,004 te damaa teggi sama natt jox. Xoolal ki teggi nattam jox la ko ne la damaa bëgg a faju, nga jox ko garab boo xam ne dafa utiliser ba sonn gis ci tus. Mbokk yi, yeewu jot na, te toujours damay wax ak yéen pour yee leen. Léegi yow mi ko def, xoolal boobu àq ji nga lekk. Néew ma garab ya baaxul de, mais nit ki su fekkee ne dafa am problème bu jëm ci lu mel noonu, defal ko consultation, may ko ko xool. Nit ki dama ne bala nga ko mën a faj dangaa ko war a gis nga kaama xamal ne ñaar képp ku lay faj deful la consultation, nga wax ko, expliqué ko rek mu ne garab gi nangam la, wala nga contact ko. Yéen ñi leen di contacter, soo ne leen garab gi nangam, ñu ne la nangam, wax la fa dëkk, laaj la fa dëkk, nga ne ko maa ngi dëkk Dakar, fan ci Dakar? Maa ngi Pikine, man maa ngi soriwuma, maa ngi Pikine, ñëw jël si garab bi, wala maa ngi Grand Yoff, nu garab bi jaar, nga ne ko nangam. Yow expliqué woo ko li garab gi def ci doomu aadama. Garab soo ko jox nit war nga ko ne ah, surtout médecine comme traditionnelle bi nga xam ne toujours ñëpp dañ cee nekk, yow loo ci def rek di ko joxe, war nga mën a garab gi de day faj lii, di faj lii, di faj lii, di faj lii, dana la dimbali ci lii ak lii ak lii. Benn ñaareel ba mooy nga defal ko consultation, vérifier yaram yi, xool biir bi, xool tànk yi, xool lépp ba ci bët da nga ko war a vérifier, parce que jàngoro dafa am fa mu nekk di manifesté ci doomu aadama, di feeñ ci xar kanamam wala ci biiram wala te doomu aadama bi du ko xam. Yooyu yëpp defaloo ko ci dara. Yow daal jot nga 70 000, pare na, noppee na laa jot. Su la woowaatee sax keneen nga koy jox, mu jot keneen doog laa jot, neem dana la jot. 70 000 yooyee, bis boo dee moom la la Yàlla di njëkk a laaj. Ki nga xam dafa tegg nattam, ñàkk ñàkk dem ba tegg nattam ngir faju ngóora, yow 70 000 yooyee kooku mën a bu ci boo ko teggee si yoon rek ak garab gi nu mu seer seer war na cee mën a, nu mu dee dee war na cee mën a faju. Mu jël ko garab bi pendant une semaine, mënu cee gis benn effet bu ko xam ne man war na ne ko ne kii lii muy faj mi ngi faj. Yow nga toog tëdd sab lal, lal bu nooy, sa kilim tiim la, ah, sa dara manqué wul, nga tëdd jaaxaanaay di jënd ay ginaar di lekk, di raay sa koll. War nga xalaat ne bis dana ñëw, bis boobaa kenn du la fa fekk lu dul sa jëf. Léegi nga bàyyi ko nag mu perte nattam ba, te natt booba da koy fayaat, day continuer di ko fayaat, di tegaat, di tegaat ba natt ba jeex. Ana natt ba ba mu ko teggee jëriñu ko dara. Nga googu ak ana nu ko nit mën a lekkee? Te lii am na lu ko gën a yées lu fi ne de, na kaa bi am na kaa bu ko gën a yées. Bis bu ma demee ba tàmbali def ay en direct, du ma wax ñoom ñu ko def, ñoom ñooy wax. Gis nga la Yàlla bindoon ne wal asri inna linsaana la fi xusri inna lazina amanu wa amilu saalihaat wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabri. Giñ naa ci julli tàkkusaan, doomu aadama njaay yépp ñu ngi ci pertaange lu dul ki ma jaam man Yàlla sunu borom. Wallaay xasim loolu dikkal. Gis nga ñun dañoo ne ci pertaange carrément. Ñun moom xam nga damaa daan def vidéo naan góor moom su dee dem sawara moom day perte deux fois, mais loolu dëgg ju wér péng la. Gis nga am na ñoo xam si ni bu ñu dee ñaari yoon lañu perte, dañu perte adduna, perte àllaaxira. Ku dégg ni may waxee xam ne am naa lu ma metti trop, parce que li ma metti mooy su ma sañoon cas bii nii ak yeneen cas yi may nettali yeneen yeneen, dañ naan ma sëriñ diw di toog ci télé diw di def di wax. Tudd ma kenn nag, léebu ma, man du ma léebu, xaw ma ay gaarwaale, mais ki def xam na. Te am na ci bari na ci morom Sénégal am pagaay. Nit nag nit la mën a doon. Dama wax naan maa yaakaar ne xaw ma daa ŋàddu, daa gàddu yatam ku ne xaw ma rek mu duma la. Ñoom daal boo leen xasee contacté, mënuma lii nga ah man comme ta exemple bari na ñu may contacté di ma wax seen feebar, yenn feebar yi nga xam ne dafa xaw a garaaw. Dama man leen ah man de lii mënuma ko.
Lii gar lii su ma la joxee garab la jariñ dara, kon dama seet faneen. Bari na ñu ma ko def, xëy na mu amee noonu seen bu ñu déglu vidéo bi dañ xam ne ma leen wax, mais mënuma lii laa man. Nit ki da nga man yam ca ni lii kat laa mane fii, lii mooy sama point fort. Ku ma ci fekk sa nag bëgg ma dimbale, naa dimbali. Li ma mënu mënuma ko. Mais képp ku leen di defal consul, ku leen faj te deful leen consultation, yéen it lànk leen. Yéen a xam ne yéen moom seen xaalis bu ngeen koy liggéey, yëguma tinuma. Ba ngeen amee kaa ba ngeen fay dem sax yëguma, ba ngeen amee kaa laa fay doree. Kon ngeen xool seen xaalis bi fu ngeen koy dugal, xool leen seen xaalis fi ngeen koy def. Sénégal léegi nuñu seen xaalis dërëm bi leen topp, nuñ ko amee rek baax na, nuñ ko amee rek baax na. Mais koo nax tey suba doo ko naxaat, koo nax tey suba doo ko naxaat. Te li ma leen waxoon, seen YouTube yi ñuy am, dañuy tëj commentaire, duñ ko tijji mukk, tijji commentaire jamais. Mel ni man rek donte bari xëy na ma am na ñeneen ñu ñoo xam ne seen commentaire xëy na tëj ñu ko, mais man de sama commentaire du ma ko tëj ba mukk. Te fu ma juumee ñu wax ma ko, ma nangu. Te bu boobaa du ma tax a déclaration, damay continuer waat sama liggéey ci naka continuer waat wane ne tey la gën a mën a dimbali jaamu Yàlla yi. Kon mbokk yi, yéen ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci liggéeyu médecine traditionnelle bi, nañ ko rafetal, nañ ko teg ci yoon, nañ ko teg ci dëgg, nañ ko teg ci àq ak yelleef. Doomu aadama yi duñu ay mala, Yàlla da leen a bind ba noppi fonk leen. Ñu ñëpp ñu nekk ay doomu aadama, Yàlla ñu bokk yam képp, Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Serigne Touba. Mbokk yi, nañ xalaataat baax bàmmeel bi, 3 fan yi bàmmeel nañ ko xalaataat, suñu liggéey bii nañ koy xalaataat bu baax. Damay bañ vidéo bi nag gën a gudd, mais maa ngi leen di jaajëfal lu baax, di leen remercier ci liggéey bi nga xam ne moom ànd naa ko yéen. Di wax ne képp ku ko soxla garab rek, ñu ngi fi incha Allah bu soobee suñu borom. Yeneen beneen feebar bu ngeen mën a am rek, bi ngeen ñu contacter, lu ñu leen ci mën a dimbalee, dañ leen ci dimbalee te Yàlla tax. Mbokk yi, jaa ngeen jëf ci diglu bi. Loolu moo nekkoon vidéo bi. Maa ngi leen di jaajëfal, di nuyu waa diaspora bi, di leen remercier, di leen wax ne tey leen seen xaalis. Man maa leen ko wax, tey leen seen xaalis. Ku ngeen woo contact mu leen laaj 60 000 yu jëm kaw ak lu ko raw rek ci benn garab wala ñaar garab, lànk leen. Man maa leen ko digal. Bu ngeen ko dee liggéey nag, xuma xam maa yaakaar ne nag xam naa tubaab bi dañ leen xëpp, dañ leen wutal foofu ay garab yi xaalis, ngeen di waxtu xaalis, moo tax ñu leen di laaj lu toll noonu ngeen di ko joxe.